Zil minan ala istiqaalin bi furodin wa sunan. Chakartuhu li annahu qad saaxani li watani bihi nafa ma axani. Xarajtu yowma sabti chamina asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Boo leen gisee sunu jataay bi, dégg sunu kaddu, di ngeen xam ni am na lu xew. Li xew mooy la daan xew, mooy bis bu màgg bi, bis bi nga xam ne ni moo ñu génnee ci njaam, bis bi nga xam ne ni boroom nee na su demul woon dana lor lore, mooy bis bu màgg boobu nga xam ne mooy benn fanu safar. Ñu fas yéene ko teeroo nañ ko daan teeroo, muy màggal gi nga xam ne mooy màggal gu mag gi. Jataay bi nga xam ne nag waa Thiès ñi ngi koy taxawu boobaak léegi mu nekk ci juróom-ñaari at, ñuy màggal benn fanu safar di ko teerewoo màggal gu mag gi nga xam ne ci la Serigne Touba tukkee tukkeem gu màgg goo nga xam ni nee na su ma ci demul woon danaa lor lore. Looloo waral waa Thiès nag ci ndigalu Cheikh Mamadul Muntaxa ak Serigne Saliou Touré mi nga xam ne moo ko teewal, ak mbokk ki nga xam ne ñëpp ñoo nekk ci dëkk bi tey ay kaddu tey ay kilifa, ñu àndandoo ak mbokk jullit yi nekk ci dëkk bi, rawatina mbokki taalibe yi, fas yéene teeru weer woowu. Weer woowu nag jàpp nañ ko ci le 29 ci weer wi ñu nekk août, wala le 30 ci weer wi ñu nekk, incha allahu rabbi. Nan ko daan defee rek noonu lay demee. Waa Thiès yëpp danañ gën a àndandoo, ñu dox dox boo xam ne moom lañ dugal marche pacifique boo xam ne dañ ciy wane suñu mbégte ci teerul Cheikhul Khadim bisam bi nga xam ne nee na lu mu am ci la ko amee. Ci biir loolu nag ànd nañu ak waa dëkk bi ñi nga xam ne ñoom lañ ko daan mas di àndal naka jëkk. Ñu jox suñu kaddu jëwriñ Alioune Diop mi nga xam ni mooy coordonné liggéey bi, ñu jox ko kaddu gi mu daal ñuy
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi zil gufraani wal karami, summa salaamaani abdal xalqi kullihimi, ala allazi saada fi l arbaai wal ajami, Muhammadin xayri xalqillahi albihimi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax. Tàmbalee ci nuyoo bi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom dolli ko sàmm lool te may ko fan wu gudd ànd ko wér. Nuyu bu baax mboolem kilifay diine yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ziyaare Serigne Saliou Touré mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, yàlla na fi yàgg lool te wér. Buñ ko siyaaree, siyaare ak njabootam ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Touré, tudd nañ mboolem kër ga, waaye nuyu mboolem kilifa yi nga xam ni ñoo fare fii ci dëkk bii di Thiès. Ñëwaat nag tey ànd ak mbokki taalibe yi, jàmbaar yi Serigne Touba yi nga xam ni seen ngor ak seen jom ak seen pasif ci Serigne Touba ku ne mën na koo xam. Ndax bis bii di benn fanu safar bañ ko dooree tey juróom-ñaari at ci ren ñu koy defal Serigne Touba. Bu ñu xëyee di màggal bis bi, nañu xam nag bis bi la ñuy màggal jëm ci dox. Ndax bu ñu xëyee dox bi nag, Serigne Mamadou Sy wax na ko léegi, doxub sant la, doxub waajal la, doxub gën a feddali suñu laxasaay suñu diggante ak Serigne Touba la. Kon dox boobu ñoo ngi ciy woote, woote boo xam ni kenn génnu ci. Képp koo xam ni sab xol Serigne Touba ngi ci rek, na nga xam ne dox bii ñuy dox war na la. Ndax borom Touba Yàllaa ko sant gërëm ko, yonent yëpp sant ko gërëm ko, mboolem awliyaullahi yëpp gërëm ko, jinne yi ak malaaka yi ak sahaaba yi ñëpp gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Loolu yaakaar naa sax moo waral dox bi bañ ko wooteeg tey mel neen yàggagul, waaye xol yëpp a ko yëg. Te buñ ca àggee, ku gis dëkk bi ni muy mel, ñëpp daañu xam ne lii kat xol yëpp ànd na ci. Te li ko waral mooy sëriñ bi la mu waxoon ne wahabtali fil ardi was sama xubban wa ta'minan ma annama. Sëriñ Touba des ko bëgg ci suuf si, bëgg ko ci asamaan si. Kon lépp lu ñu woote mu jëm ci Sëriñ Touba te muy dëgg, faaw xolu jàmm ñëpp dana ko bëgg. Kon nag bis baa ngi noonu, képp koo xam ne daal da ngay wax ashhadu an laa ilaha illallah, noo ngi lay woo. Képp ku yaakaar borom Touba nag Xaadimu Rasuul, bis bii waroo koo sàggane benn yoon, ndax bisub dox sant Sëñ Touba loolu war na ñëpp. Ñuy soññee nag, xam naa mbokk taalibe yi daañu ci jaar si mu gën a leer buñ ñëwee, waaye képp kuy ñëw na xam ni liñ ci woote daal mooy ak dal, yar ak i teggin. Kenn ku nekk buy ñëw mu ànd ak parce bu sell, te xam ni Sëñ Touba lu ko waay defal lu nekk war na caa góorgóorlu, ndax ngërëmam la ñuy wut. Te kenn ku ko am ku nekk sa aajo adduna dana faju ak yu àllaaxira, te yaakaar nañ ko ci dox bii lool. Kon nag ñi ngi woote bu baax daayira yi, ngeen yokk seen taxawaay bu baax a baax. Ren nag départ bi incha allahu ca Pont Cité Senghor fa la ñuy jàngee alxuraan ji. Bu ñu xëyee foofa la ñuy xëyee ci alxuraan ji. Sëñ Layfu Kanji bu ñëwee dana ko yaatal. Waaye départ bi am R100, bi am Mbour 1 ak foofu ci Cité Senghor ak Madina Fall sax, ñu ngi leen di soññ bu baax ca daayira Xidmatul Xadim bi nga xam ni si Cheikh Wade moo ko jiite, ba ci hôpital régional ñu ngi fay soññee ngir am na murit yoo xam ne nee nañu ren jii daañu fa amal ab départ. Kon fu waay taxaw rek na góorgóorlu bu baax, fexe dog mbooloo moom fa gis ànd ak ñoom, waaye bu kenn fàtte col gu weex gi. Képp kuy ñëw daal te bokk te man ko, na nga fexe ba sol col gu weex. Boo ko amul nag nga xam ne amoo ko, waaye col gu weex daal lañ ci taamu ngir bëgg lépp gën a sell, gën a dëppook lislaam. Kon bis baa ngi noonu, ñu ciy woo mbokki taalibe bi yëpp, ñi ngi ko séqal ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Incha allahu nag ren ji daañu ci fàttaliku suñu ñaari mbokki taalibe, muy ku ñuy wax sëriñ Abibu Sugu, wàcc liggéey bu yàggul, ak sëriñ Xaadim Bopp, bokkoon ci biir liggéey bi, Yàlla dogal ñu jiitu doon ay jàmbaar ci liggéey bii. Kon ñooñu incha allahu danañ di fàttaliku ci ñaan, waaye fàttaliku leen ci bis ba. Buñ doxee ba àgg ca maire ba itam, ñun ñëpp ànd ak yar ak i teggin, bokk àgg suuf, déglu kàddu yi. La ko tàmbali daal fi ñuy déparé ba fi ñuy ñaane, nañ déglu ndigal, topp ci ginnaaw jëwriñ yi, te xam ni coono bu rëy lañ daj ci liggéey bi, te li ko waral lépp mooy bëgg lépp baax, lépp tegu ci aw yoon. Kon ku ñëw rek na nga xam ni loo gis ñu koy defar rek ànd la ka koy taxawee. Buñ la waxee defal, defal, buñ la waxee bàyyil, bàyyil, ngir xam ne ñu ñëpp ñoo bokk benn xol, ñoo bokk benn yéene. Suñu yitte jëpp rek mooy wut ngërëmal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di sof sunu nuyoo ak sunu siyaar ci kàddu yi fi jot a jaar, muy sëñ Mouhamadou Sy ak Serigne Seydina Aline Diop. Seen nuyoo yu nu nuyoo jëme ko ci kilifa yi di sëñ Muntaxa ak Serigne Saliou Touré mii leen fi nekkal fii Thiès. Sof nañ sunu nuyoo ci seen biir nuyoo boobu, joxe ko jëme ko ci mboole seen kilifa yi xam ne nii ñu ngi ci biir dëkk bi. Ñu ngi nuyu baax mbokk taalibe yi root si ci jataay bi, di leen siyaare, leen jox baax seen wàccuwaay. Xam naa bu ñu jëlee nuyoo bi ak siyaar bi teg ko ci loxob sunu sang bu tedd bii di Serigne Khadim Mbacké, dina mën a matale mboole seen képp koo xam ne rot si nga ci jataay bi. Ndax moom kat dafa mel ni buñ doon listixaar, sunu xel day dal, sunu njort day rafet. Naka ku tedd ko defee woon ca soxna suñuy wax Njéeme Ba, ba muy dem ci liggéey bi te dajeeg moom ca Jeewal, nga xam ne fa la tase woon ak noon yi, tase fa soxna suñuy wax soxna Njéeme Ba, mu ab pël la, mu tudd Njéeme Ba. Sëriñ bi nuyoo ak moom, mu nuyoo ak sëriñ bi, sëriñ bi ne ko noo tudd, mu ni ko Njéeme Ba. Mun ko kon sama xel dal na, ndax noon yi dañuy jiim jiim ba. Kon ñu nit suñu dee fas yéene liggéeyal ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci bis bii nga xam ne nii ni ko mbokk taalibe yi waxee, muy bisu 18 ci weeru safar, nga xam ne ci la génnoon tukki tukkam bu màgg bu tedd boobu yi. Ñun nag ñu fas yéene teeru bis bi ca bis ba jëkk ci weer wi. Saa bu weer wi feeñee ba ci suba ga di benn fanu safar la ñu fas yéene waajale ñun 18 fan, te fekkoon nañ ci nag, ndax màggal moom ñu ngi koy waajal ci bu ñu màggalee daaw ba bañ fa jógee la ñuy waajal màggalu déwén. Waaye nag njéem feddaliwaat laxasaay, fàttaliwaat mbokki taalibe yi 10 fan ak ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare, la jox si wàccuwaay, ndax jataay bii tey yaa fi Serigne Touba te macha Allah mate nga ko. Kon ñu ngi lay siyaare di la jox siyaaru mboole seen kuréel si ci biir jataay bi. Ginnaaw kàddu yooyu nag ñu wax ni fas nañ ko yéene dundale ni nga xam ne si ni ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasuul, képp ku koy liggéeyal loo ca def lu dul tàmbalee ko ci alxuraan day mel ni njaw dese naw xambin. Te ñun ñu fas yéenee dàkk ak bëggam, te Serigne Touba Xaadimu Rasuul alxuraan moo di ak bëggam. Ñu fas yéene liggéey bii ñu doore ko ci alxuraan fee ca pont ba. Am na nag fu ñu ko doon defee, waaye ngant dafa am, muy jumaay Serigne Touba jee di kër Serigne Touba fii ci Cité Senghor, fa la ñu ko doon defee, waaye ngant am na fa ba tax na toxal nañ jataay bi fee ca pont ba fa ñuy déparé ca Cité Senghor. Fa la ñu fas yéenee wàccee kaamil alxuraan bu ñu xëyee. Daañu fa def lim ci ab kaamil comme ni ko Seydina Aline tuddee bi ñu amoon daaw wala bu ko foofu xasida it kasaale ko duñ ko bàyyi ginnaaw, daañu ko fa dundal moom tamit ak waxtaane ku tedd ki ba keroog jot jug di dem jot ñu door ko def. Waaye ànd ak loolu lépp nañ ko daan Foofee la ñuy waajale li nga xam si ni mooy xéewal yi di laax yi.
dundale it nag ci wàllu xéewal.
Waaye li nga xam ne mooy kaamil yi moom ca pont ba fa ñuy déparé fa la ñu koy defee. Kaamil yooyu nag buñ ko tuddee suñu xel dem ci Serigne Saliou Touré nii nga xam te nii noonu la ko Seydina Aline tuddee léegi ci liggéey bi ci ndigalam. Moom mooy ki xam ne ni moo ci joxe ndigal ca daaraam dina ci teew, ak daara ji ñuy wax Serigne Mor Khary Gueye ak yeneeni daara daañ ci teew. Bu ñu tuddee ñooñu rek dañuy mën a yóbbaale yeneen daara yi ci des yépp. Te xam ni daal liggéey bi daal nii ko jëwriñ yii nga xam ne ñoo njëkk jël kàddu gi waxee noonu rek la demee. Fas ñu ci yéenee wàcc lenn loo xam ne nii ndigal la, muy ndigalu ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Képp ku koy liggéeyal na nga war a melowoo, na nga war a comporté woo ci fànn yépp, bi xam ba xam si ni képp ku la gis dalay naw waaye du la am lenn lu muy xebet ci yow. Kon loolu rek fa la ñu fas yéene ne muy tàmbalee ko ci alxuraan ji, defar café yi, defar laax yi, fas ku yéenee nag bu ñu demee ba ca ngoon ga ñu fas yéene nag départ fee ca pont ba nañ ko daa defee, fas yéene dox dox bi. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne nii moom laa amee woon, fasoon ko yéene wax. Ñu jox kàddu gi ci des sëñ Mbay Sarr mu motal li ci des. Jërëjëf.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana hudda abada sayidina Muhammadin wala Ali wa sahbihi zawit nawali waali. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn, di ko ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda, waaye di ko ñaanal jàmbaaram ji fii ci Thiès muy sëñ Saliou Touré. Ñu ngi jël suñu nuyoo ak suñu siyaar di ko jot dugal ci nuyoo murit yi nga xamante ni ñooy murit yu tedd yi nekk fii ci Thiès. Seen nuyoo jotal, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Mu mel ne ni ko ñi jiitu waxee rek noonu lañ koy waxee. Bis bi nañ ko daan defee rek noonu lañ ko fas yéene defee ngir jëmmi Serigne Touba, ndax bisub dox la, feeñal suñu mbégte, waaye dox feeñal suñu bànneex, waaye dox feeñal suñu wóolu ak suñu yaakaar Serigne Touba. Te it loolu dara warul ko lu bisu weeru màggal gi nga xamante ne moo teru. Kon ñu ngi ci woo ñi ñu ci daan woo ñëpp. Bu ko defee ñu woo ci wet gi nga xamante ne mooy wetu R100, ñu ngi ciy woo waa Thiénaba, waa Kër Mor Ndiaye ak waa Touba Gueye, niñ leen daan woowee. Waxtu yi nga xamante ne nag moom lañ kon daal ñu ngi woo ñëpp ci teel a teew, waaye woo ñëpp ci dal ak yar ak teggin, di ñaan suñ borom defal ñu tawféex ba ñu mën a àgg ci màggal gi, bañ mën ko defee ni mu neexee sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Iftax liyal yawma bil muxtaari sayyidina abwaaba xayrin tajuudu risqi ibana. Barke Cheikhul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo dellusiwaat ci di yëgle bis boobu nga xam ne comme ni ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo njëkk a jàll waxe, noonu rek lañ koy waxe. Mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi njëkk ci weeru safar, ñu tàmm di ko def at mu jot, def ko ren mooy juróom-ñaareelu at bi nga xam ne dañ koy def comme ni ñu ko waxee. Waaye ñu ciy woo rek ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal départ fële ca Somme, muy daayira Muxaddimaat, sëñ Ousmane Sène jiite ko ak sëñ Bàcci Saw ak sunu jëwriñ sëñ Fallou Galas Guèye ak mboolem ña nga xam ne ñoom ñëpp ñoo nekk ci wet googee. Dañ koy ànd ak sëñ Mor Sylla nag, ndax lii may wax bu fekkoon ne tey moo fi nekkit moom mën na koo wax, ndax man ak moom ak yeneen mbokki taalibe yi ñoo bokk départ ba foofu di ko def. Di ci woo itam daayira Tasawudu Sixaar som sëñ Abdou Guèye ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la bokkal foofa. Di ko àndandoo itam Masalikul Jinaan, ñoom Pape Mbaye ak mboolem waa daayira Masalikul Jinaan yëpp. Di ci woo itam soxna Maam Bousso Mbàkke mi nga xam ne kenn ku ne xam ne ne daayira Maam Jaara la yor foofee, te saa su ne nekk jàmbaar joo xam ne liggéey bi Sëñ Tuubaa ku ko ci woo ku nekk du la ci tàngam, ñu ngi ko ci woo ak mboolem waa daayira Maam Jaara bi yëpp. Di ci woo itam Nihmatu Rabbil Alamin ca Som ak mboolem mbokki taalibe yi seq liggéey boobu yëpp, ñu ngi leen cay woo. Di ko àndante itam daayira ànd jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax sëñ maam góor ren foofa la ñuy ànd ak moom départ jëm si fii nga xam ne mooy Cité Senghor, ànd ak waa daayira Cité ak waa départ Cité Senghor bi. Sëñ góor gi itam ca départ bi foofu lay bokk, ñu fekk fa sëñ Mor Sylla mi nga xam ne foofee la dëkkee. Soo ko defee daal ñu ngi ci woo mboolem koo xam ne yaa ngi ci gox boobee di ñu dégg, ñu ngi lay ànd ak yow liggéey bi comme ni ko sëñ jëwriñ waxee léegi nag moo ci nekk. Liggéey bi amul xàjj ak seen liggéey, ma nammeelu Sëriñ Tuubaa la woon, Yàlla jaarale ko suñuy loxo, ñu di ko def ànd kook mbokki taalibe bi yëpp. Bu ko jaarale woon suñu loxo itam yeneen loxo la ko jaarale, ndax lu Sëriñ Tuubaa namoon la. Kon nag buñ ko yëkkatee ñëpp ko bokk. Képp koo xam ne yaa ngi bégg Sëriñ Tuubaa, moo xam murit nga, moo xam sax doo murit, waaye yaa ngi bégg Sëriñ Tuubaa, ñu ngi lay woo ca ànd boobee ñu ànd doxal Sëriñ Tuubaa, nangul ko cantam gi wax ne da ko fas yéene sant Sëriñ Tuubaa, da ko fas yéene sant boromam, ñu nangu ci ànd ak moom. Kon ñu ngi ci woo góor, jigéen, mag, ndaw, ne ñëpp ñu àndandoo dem dox dox bi ànd ba maire yi toog fa sant fa Sëriñ Tuubaa, waxtaane ko fa, bàkkaat ko fa, ba ñëpp sawaraat duggaat ci màggal gi bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñu jox sëñ Papa Gueye, bu ko defee moom itam ci wàllu sécurité bi moom itam mu wax ci bu soobee Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk jullit yi, yéen mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Bis bi nga xam ne moom lañ demal, ñu ngi sant Serigne Touba premier safar, di ci sàkkuwaat ñëpp.
Képp koo xam ne rek yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah, ashadu anna Muhammadan Rasulullah, ñu ngi leen woo yéen ñëpp di leen fàttaliwaat bis bi. Bis bi nag dafa mel ni bis bi ñëpp dañ cee bokk, waaye sëñ Abdou Lahad am kaddu goo xam ne da ko faral di wax ne liggéey sëñ Tuubaa ñeewuñu ko tàmbali, waaye dañoo ñeek àggale. Ñun nag ñu laxasuwaat parce que ne liggéeyaat sëñ Tuubaa bu baax a baax. Bis bi nag nañ ci ñun ñëpp ñu génn parce que ne dox ci bis boobu, matale ko ni ko sëñ Tuubaa bëggee. Kon Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ci wàllu sécurité bi nag lañ ci wax tamit ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax am na jëmm yoo xam ni suñu borom dafa dogal ñoom ci biir mbooloo mi ñu ciy doxe doxin goo xam ne day xaw a doy waar lool. Loolu ñu ngi ciy sàkk képp koo xam ne dangaa ñëw di liggéey ngi sëñ Tuubaa, ñu lay jàppale nga jàppoon mbooloo mi bu baax a baax ci anam boo xam ni am na ñoo xam ne dañ ciy ñëw pour di ci def loo xam ne bokku ci. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax jëm sëñ Tuubaa. Li nga xam ne mooy wàllu sécurité bi, maanaam am na jëwriñ yoo xam ne mu toll nii ñooy sol gilet yi, ñu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax, xam ni ñoom ak defar dong mën a tax a jóg. Ñooñu moom ci boppam am na ñoo xam ni suñ ci nekkee nañ jàpp ni ñoom ñooy mbir moo xam ne mu toll nii ak defar ci loo xam ni def ko jëmmi Sëñ Tuubaa. Kon loolu daal lañ ci doon toftal, bàyyi ci xel bu baax a baax jëmmi Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi ciy tuubaat bu baax a baax di ci jégalu.
Jëwriñ yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, ndax loo gis rek faw am ñoo xam ne ñoo ko jiitu. Ñi ko jiite nag du càgginu ñoo moom liggéey bi. Képp koo xam ne sa bopp nga féete kaw, say tànk féete suuf te ngay bëgg Cheikhul Khadim, ci porte bi nga bokk. Ñun dañoo toog fii rek di leen wooteel. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Njàngum alxuraan mi nag ren dañ ni bu ñu jullee fajar ba noppi rek, incha allahu rabbi, suba teel ci lañ koy door, ndax dañoo lum bon bon bëgg.